Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.
Di leen baalaax, di leen baalaax, di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Naal yi nga xam ne naal na ko ci dëkk bi yëpp, Yàlla dimbali ñu ci barke maamam moo ak jàmm ak salaam. Di baalu ak réew mi yëpp, muy xale yi, muy jigéen ñi, am di jàmm yi, ñëpp maa ngi leen di baalu ak. Képp koo xam ne Matar Diop mos na la tooñ, maa ngi lay baalu ak. Man baal naa ñëpp ak. Di ñaanal président Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm ak yéene ji nga xam ne am na ko ci réew mi, Yàlla àggale ko ci jàmm ak salaam. Yàlla musal ko ci ndog, musal ko ci cat ak lamiñ ak musiba ak balaa. Yàlla wàccee xéewal ci réew mi, def nawet bu barkeel bi nga xam ne liñ ciy séntu yëpp, Yàlla suñ borom àggale ko ba kenn ku ne li nga ci am nga muurloo ko ci kàttu Yàlla.
Ñu bàyyi la nga jaale rek xalif général des Mourides, ñaar ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko di ay kilifa yu tedd, bokk na ci Serigne Khalil mu Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye xalifa Mamor Diarra borom Saamit tey wàcc liggéey. Ñu bàyyi la nga jaale rek.
Ñoo ngi ciy jaale, ñoo ngi koy jaale xalif bi, suñu ñaari waajur yoo xam yëpp dañu génne àdduna, nga xam ne ci yoonu murid la laal. Ñoom ñëpp benn lañ, ndaxte yoonu murid benn la, lu laal nit rek ñëpp lay laal. Kon boog ñoo ngi koy jaale sëñ bi, di ko jaale sëñ Abo, di ko jaale tamit waa kër sëñ Maamu, sëñ waa Daaru kin nu tuddati encore, waa Mbàkke Xewar yëpp ñu ngi leen di jaale ci kii vraiment, di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen fi ñu jëm, taas ñu ci seen barke, ci barke Xaadimu Rasuul.
Ñu dëgmal li nga xam ne mooy élection législative, campagne bi ubbi tey. Matar Diop, lan moo war a nekk programme?
Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, Matar Diop balaa dara xew taalibe la, taalibe sëñ Touba. Comme ni ma koy faral di waxee, lu sëñ Touba amul soxlawuma ko. Élection nag am naa ci expérience, yaakaar naa ne plus de 16 ans wala 15 ans maa ngi ci arène politique bi. Kon boog amul benn élection bu mën a jaaxal. Élection présidentielle pratiqué naa ko en 2012, pratiqué ko en 2019, pratique élection législative, pratiqué waat ko, pratiqué waat élection locale bi ci mujj, man maa nekkoon candidat bi. Kon boog élection ñi muy yóbbu seen fit, man bokkutuma ci, parce que l'expérience fait la différence. Donc on a beaucoup d'expérience sur le domaine des élections. Comme niñ koy préparé, Yàlla defoon na génnoon nañ nekk candidat ci élection locale yi. Dañuy mottal rek parce que manquement yi bëriwul woon. Kon boog bu Yàlla dogalee bañ ñëw ci législative yi, nekkul législative yu ñu perte. Vraiment man non envisage ma sax ay perte législative. Non, loolu moom amul, loolu Matar Diop la ko wax.
Man ay seenu perte lañ gën a xalaat de.
Waaw, dama loolu.
Heure bi biñ la investiroon, heure bi fekkoon na yëf yi doon dox di jax, commencé jax, c'était grands électeurs yoo xam ne tey am nañu mbooloo yëpp doxal nga ci, mais tey gis ne tey déjà ñu bare bari mer.
Loolu mën na nekk xalaatu nit ñi, mais xam nga contexte élection locale bokkul. Élection locale ak nawetaan a yem. Nawetaan, kenn ku ne bu saison ubbee, kenn ku ne bu la neexee def transfert dem équipe bu la neex. Da ngay gis démission yi di bari, ñii dem fii, ñii dem fii. Kooku élection nawetaan mooy élection locale. Mais législative, président Macky Sall moo soxla. Kon boog nous sommes obligés nekk benn. Dañoo gis ne kilifa gi moo soxla, te kilifa gi soxla, kenn ku ne da ngay bàyyi sa intérêt. Moo tax ñu ñëpp ñu booloo nekk benn. Différence de voix bi ñu ñàkkoon fee, man j'en suis sûr et certain danañ am lu ko ëpp wala lu ko triplé pour incha Allah nga xam ne mooy li ma la wax, élection yi on va les gagner ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Est-ce que am ngeen yoon wi?
Non, xam nga mooy li ma la wax.
Jafe-jafe yi bari na, manquement yi bari na.
Mais loolu àdduna ànd, loolu àdduna ànd. Mais Benno Bokk Yaakaar tey la gën a am doole, Benno Bokk Yaakaar tey la gën a puissant, te on n'a pas une opposition qui peut nous empêcher de gagner ces élections. Comme opposition amu fi, te ñun déjà kuréel yi fi amoon ak jafe-jafe yi amoon yëpp, vraiment enterré nañ lépp, joxante loxo, fas yéene liggéey ni comme ni nga ko waxee nag. Am na liggéey boo xam ne ñoo koy def suuf, du liggéey boo xam ne liggéeyu kaw la, parce que ay waxtaan, xam nga, ñu xam ne lii dañoo war a nekk benn, war a booloo, yooyu yëpp ñoo ngi koy def ci suuf bala ñoo jóg. Waaye suñ jógee machine bi tàkk rek nga xam ne lépp dëgg la. Te incha Allahu rabbi nag, yaakaar naa ne demain ñoo ngi préparé pour accueillir suñu tête de liste au niveau national, muy Mimi Touré. Bu ñëwee, bu joxee feu vert bi rek, ñun incha Allah yaakaar naa ne zone yëpp dana taxawal seen comité électoral.
Yéexul.
Non, yéexul. Loo gis dafa am moment tamit, parce que dafa am moment yaa am na CNRA dafay nekk di contrôler, di bind, di suivre campagne. Dafa am heure bu muy ubbi. Pré campagne bi def nañ ko à notre manière.
Mooy dem des proximités, joxe ay ambulance, waxtaan ak ay nit ñi, def lu ne def nañ ko. Mais contexte moo bokkul. Booba j'étais candidat et puis lu bare bare dama concentré parce que ab da bëroon ay yàqkat. Ma concentré dëgmal nekk sama kanam, xam naa ne man maa ci mën a génnee sama bopp. Fii nag pàcc yi bëri na, kenn ku ne da nga am looy contribuer, kenn ku ne dafa am looy andi. Kon boog ñëpp ko bokk, kenn ku ne yaa ngi toog su ruq di liggéey. Suba suñu tête de liste bi suñ ko dalalee ba pare nag, dañuy dem ci zone yi, zone bu ne taxawal comité électoral. Taxawal nañ comité électoral bu Touba ba pare. Donc départemental bi, comme li nga wax, biñ nekkee fii ba biñ nekkee, yaakaar naa depuis 2012 ba léegi comité électoral départemental mosul am. Mais cette fois on a chapeauté les candidats ak ñoo ñëpp pour ñu représenter département bi ak yooyu, parce que noonu lay demee, parce que commune bu ne dafa am comité électoral am. Commune bu ne bu amee comité électoral, Mbacké am comité électoral, Touba am comité électoral am, amul sens taxawal comité électoral départemental. Donc mais comme dañu ko exiger, ñu xool les candidats ak ñenn ñi xam dañ leen chapeauté, ñu représenter comité électoral au niveau départemental. Donc demain Mimi Touré bu ñëwee vraiment ubbi campagne bi, temps yëpp comité électoral Touba bi moo ngi taxawal commission yi, commission scientifique, commission communication, commission d'organisation. Taxawal nañ yëpp, chapeauté nañ lépp, lépp féete na boor. Léegi li des moom mu ñëw ubbi campagne bi, ñu dem zone tàmbali zone bu ñu taxawal comité électoral am, ñu seet nu ñu démarrer campagne bi, liggéey bi démarré, nga xam ne incha Allahu rabbi on aura au minimum 15 comités électoraux.
Département de Mbacké, ñu investir les cinq candidats, est-ce que gis nga ne président Macky Sall ñi mu war a tànn?
Waa, xam nga président Macky Sall, comme li nga wax, moom c'est la personne la mieux informée. Donc moo yore état, moo yore lépp, moom moo xam du gox bu ne lan moo fa war. Man du ma contester mukk choix président Macky Sall, parce que je suis un militant discipliné. Lépp lu kilifa gi def, gëm naa ne information yi mu ci am, man du ma ko ci am. Kon boog boo gisee mu def loolu, peut-être am na information xam ne à mon niveau man awma ko. Boo gisee tamit yóbbu ma liste nationale, ci coobareem la, moom mooy xool. Xëy na gis na ne ah, Matar Diop kat yor na équipe. Ku yore sa équipe nag, kenn ku ne xam nga kan moo la war a jouer milieu terrain, kan moo la jouer attaquant. Am na ay latéraux yoo xam ne ku ñëw ñu daj la, moom moo xam. Kon boog yaakaar nañ ne choix bu mu def la, nous sommes obligés ñu ñëpp futteeku. Il n'en est pas question que ñuy ñàkk cinq députés. Loolu du xalaat, du leneen, parce que président Macky Sall moo soxla majorité à l'Assemblée nationale pour wéer liggéeyam. Président Macky Sall moo soxla majorité à l'Assemblée nationale pour wéer liggéey bi nga xam ni Sénégal rafetlu nañ li mu koy def. Di ko ñaanal Yàlla mi nga xam ne dara taw ko ci barke bis bu tedd bi, mu am majorité boo xam ne dana jaaxal Sénégalais yépp ba mën a wéyal liggéey bi. Point yi dox, ah, jafe-jafe yi nekk ci réew mi, ñëpp xam nañ ne ñor na ko. Sëñ bi yaa gën a xam ne lépp lim ko sant moo ngi ci. Tout récemment gis nga nab bi, liggéey bi mu ciy def au niveau de Touba, assainissement bi song na ko, lim song yëpp c'est des coûts de à milliards. Donc loolu su nekkul def, nekkul loo xam ne luñ mën a lu nit mën a gis daar daar la, parce que loo xam da ngay gas di suul rek, day jafe pour nga xam kii li muy def. Kon boog je pense que cette fois-ci moom, écart bi ñu ñàkkoon, man Matar Diop, incha Allahu rabbi, ces élections on va la gagner. Loolu man maa ko wax, bu neexee Yàlla suñu borom.
Fan yi am nay coow yu fi juddu woon ci diggante ndaw ñeeg yooyu, taxawaayu Antoine Félix Diome noo ko gisee?
Waaw, mais peut-être comme li nga wax, xam nga kenn ku ne kuy jàppale président Macky Sall, yow yaa xool noo koy jàppale. Maa ngi rafetlu mu ñëw di jël ay nit pour parti bi yokk, waaye boo ñëwee ñi muy jël pour ñu yokk parti bi la, wàññiwuñ parti bi. Te ñooñ tamit ñoo ngi leen dalal ci jàll ak jàmm ak salaam, parce que am na luñ mën. Ñoo nekkoon fii di ñu opposé, ñoo nekk fii di wax leneen. Bu ñu demee ba gis nit koo xam ne ñëw na pour débaucher leen, ñu ñëw bokk ci parti bi pour yokk production addition, politique addition la, du soustraction.
Balaa nga yokk njaboot gi it, fexe ba ñi fi nekkoon di dund yëg seen bopp.
Foofu laa jëm. Bu ko defee loolu ba pare ba yokk, comme dafa bëgg a defar, mën noon a recevoir lu mu dee comité électoral bi. Bu fekkee dafa bëgg a yokk, recevoir na ñee ba andi leen ci parti ba pare, mu recevoir comité électoral bi, wax ak ñoom. Bu fekkee liggéey wala jàppale président moo ko ñor ak ndaw ñi, comme li wax mooy comité électoral. Comité électoral bu fàtt dafa am commission jeunesse. Comité électoral laa wax bu Touba dafa am coordinateur, am ay commission yoo xam ne kenn ku daf ko am ku ko jiit, am coordinateur adjoint. Su leen doon recevoir, ñoom ñooy def délégation dem mu recevoir leen, jàppale leen, conseiller leen, wax leen lu tax may def lii. Mais fekk ay kilifa dañoo nekk dëkk bi, yaa ngi def te li ñuy def yëguñ ko, xamuñ ci li ñuy def, ñoom tamit dañuy maandu. Moo tax lii dama ciy maandu, du ma ci wax. En tout cas daal, ku ñëw di ñu yokkal, ñoo ngi lay sant, mais lii foofu laa ci mën a yem, mënuma cee sori.
Parce que gëm naa ne mag président Macky Sall lay liggéeyal, moo koy defee à sa manière. Donc loolu du ma ci wax, mooy xool li dal xelam mu defee ko, te ni mu koy defee moom gis na ne loolu moo dal xelam. Aw ma lu ma ciy commenté.
Fan nga fas yéenee campagne? Biir Touba, monde rural bi, fan?
Man ñëpp xam nañ ne Matar, je suis au niveau départemental, même je suis au niveau national sax. Fi ma lay wax nii, bul fàtte ne man maa jiitoon COJEM, la Convergence des jeunes Macky du Sénégal. Kon boog fépp fu sama am di jàmm nekk, danaa yëkkat sama téléphone, dinaa la woo, dinaa waxtaan ak yow. Mais campagne dëgg nag, Touba ak département Mbacké laa koy defee incha Allah. Fu sama am di jàmm nekk ak sama xarit, comme niñ ko defee. Yaa ngi gis Tabaski bi, jàppale nañ ñi ñu bari, taxawal nañ askan wi, ñi nga xam ni gëm nañ ne dañ leen war a jàppale. Duñ bàyyi ñi ñi benn yoon. Bu koor gi ñëwee, ñu jàpp def li ñu war a def, parce que ñii ñu loolu lañ soxlaa. Ñu ñëw Tabaski, ñu seet liñ mën pour accompagner suñ nit ñi ak ñi xam suñu am di jàmm ak suñuy xarit ci Tabaski bi. Def nañ ci liñ ci mën, noonu lañ koy continuer incha Allahu rabbi. Fii la ñuy battre campagne au niveau de la commune de Touba et au niveau départemental incha Allah rabbi. Loolu lañ koy fas yéene def. Ñoo ngi ciy waxtaan, seet yan stratégie la ñuy def, parce que ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul la ngay daw. Kon boog on a suffisamment d'expérience pour xam kàmb yi ak jafe-jafe yi. Waaye Yàlla dimbali ñu moom, bii yoon moom amul kenn koy yàq. Yàq yi bari woon na lool nag. Comme nga Yàlla dimbali ñu, amul koy yàq nag, ñun ñëpp nekk nañ benn. Je pense que te tamit comme li nga wax ak yu baree bari yoo xam ne ay surprise yu bari dina am, yoo xam ni bu campagne ubbee da nga gis loo mus a gis, da nga gis ñoo xam ne dana jàppale Benn Bokk Yaakaar te dana la jaaxal.
Am na yenn ay romandaat yu am ci suuf yoo xam ne peut-être ay frustration, ñenn ñi gis ne la tête de liste Serigne Gallas Kaltoum, ñi mu war a waxal ak ñi mu war a dem grand électeurs yi ñoo ñu seetiwu leen. Je pense que ñu bari aussi tamit di ko ŋàññi ci problème mu entourage en tant que Matar Diop.
Non, xam nga man dama dul ŋàññi. Bul fàtt ni équipe lañ. Équipe, kenn ku ne day compléter sa morom. Yow yaa ngi nii, yaa ngi toog, mais am na ñu nekk sa ginnaaw caméra bi, ñoom ñooy caméra, technicien yaa ngi fi. Pourtant yow rek la ñuy gis, yow la ñuy gis ngay wax ak sa voix. Mais tey jii ñii léegi-léegi bu ñu bëggoon saboter affaire projecteur, léegi buñ ko fayoon rek, yow dootoo xam li ngay def. Équipe lañ, équipe.
Loolu mooy loolu su ma la déggee, kon dafa war a bàyyi xel ñi ci ginnaaw.
Non, équipe mooy, non, waxuma loolu. Équipe lañ. Équipe da ngay xool kenn ku ne, comme équipe lañ, kenn ku ne li manqué sa morom, sa morom mottali ko. Loolu lañ fas yéene liggéey. Man, en toute honnêteté, en toute sincérité, li manqué ci moom danañ ko complété, li manqué ci ñun mu complété ko, li manqué ci keneen ñu complété ko. Noonu lañ fas yéene liggéey en tant que équipe. Ci biir équipe bi nag am na ay attaquant, am na ay défenseur. Man je suis un milieu de terrain, man je suis un polyvalent. Fu manqué rek, incha Allah Matar Diop dana ko mottali, te noonu lañ ko fas yéene defee incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Kon looy tàggoo?
Santaan ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal sama waajur mi nga xam ne ni comme li nga wax tey ji Yàlla dogal na moo ngi yowmal xiyaam. Du ma bëgg sax wax ci moom parce que àdduna dafa metti woon, lépp sotti fekkewu ko. Moo tax du ma bëgg di wax. Moo tax à chaque fois damay bëgg di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla xaare ko àjjana, te njabootam gi nga xam ne bàyyi na fi, Yàlla teg ci loxo ñoom ñëpp ñu nekk benn, xam ne loolu rek mooy dëgg. Di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di wax mention spéciale à notre cher président, le président Macky Sall, le meilleur président de l'Afrique. Tey jii dafa siggil Sénégal, siggil réew mi. Wax nag kum tax a fàllu ku ne boo noppee folle ko doj ci biir géej, faalewul ndoxu taw. Te président Macky Sall ci loolu lay fas yéene def. Ku bëggee nekkee coono bu Yàlla yëgul nag, del ànd ak ab yambar di ko nëbbal ay jikkoom, te président Macky Sall du yambar. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Ñu jeexal te waxoo ci sa xarit, sa lépp, Cheikh Bara Gaye.
Waaw, mais Cheikh Bara moom du question sama diggante moom. Kooku relation bu extraordinaire la, parce que ñu bëri xamuñ sax xam lu ma seex ak moom. Waajur la, nijaay la, tonton la, lépp la. Kon boog moom.
Taxawaayam ak jikkoom, looy wax département bu Mbacké?
Non, ñëpp xam nañ ko. Cheikh Bara amul ku ko xamul. Koo yaakaar ne xamul Cheikh Bara, xam na ko. C'est un homme de l'ombre, c'est l'homme aux grands électeurs. Il abat un travail extraordinaire, liggéey bu am solo lay def. Kon boog président Macky Sall du rëccu li mu def Cheikh Bara ci liste. Te Matar Diop moo la ko wax. Lu Matar defoon benn, dana ko def, dana ko tripler, ndax jëmmi Cheikh Bara, ndax jëmmi président Macky Sall. Nit la ku loyal, nit la koo xam ne yëgal naa la benn affaire. Ñëwul ci politique pour dundee politique, dafa ñëw pour accompagner département bi, dafa ñëw pour seet département bi lan mooy njariñam, mu ñëw taxaw ci. Kon bokk mat a bàyyi xel la, te dañ koo war a jàppale. Jëmm yooyu ñoo nekk ñoo xam ne tey jii ñoom la département Mbacké soxla pour émergence département bi, pour ñu am ñu leen di waxal au niveau de l'Assemblée nationale.
Sa digg ak Doudou Ka.
Waaw, Doudou sama mag la.
Du sama mag la, sama xarit la, te li ñu boole mooy ni mu nekkee Baye Fallu président Macky Sall, ñu bokk benn dénominateur comme le président Macky Sall. Ma gis wutulul boppam, li muy def yëpp ci président Macky Sall kott la ko teg kese. Mosoo gis mu tax Macky Sall point, te kum gis ne yaa ngi ñafel président Macky Sall, day ñëw di la taxaw, di la jàppale. Kon boog président Macky Sall da ko war a gën a bàyyi xel, xam ne jeune la te déggoog na xale yi, te moo ngi maslaa ak ñoom, moo ngi wax ak ñoom, lu mu mën moo koy def. Tey jii Matar, comme li nga wax, du sama responsable, mais tey jii xam na ne je me bats ici à Touba pour le président Macky Sall, lu mu mën da koy def pour di ma jàppale. Kon boog di wax ne président Macky Sall nit la ko mat a jàppale, nit la koo xam ne lépp loo xam ne président Macky Sall jox na ko, moo koy bokk ak nit ñi, moo koy bokk ak ndaw ñi. Kon boog ñun tamit témoignage yooyu, à chaque fois su ñu amee occasion dañ koy def. Tout récemment jox na ma ambulance ak yeneen ak yeneen xam du waxi micro. Kon boog ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci suñu tur ak tur dëkk bi nga xam ne tey jii lu mu mën moo ko ci def. Kon boog jeune la, et puis di ko ñaanal Yàlla musal ko ci cat ak lamiñ. Mais yaakaar naa ne au niveau national ak au niveau de Ziguinchor moo ngi def buzz. Duudu moo xew, te loolu la Yàlla dogal. Jamono bu ne Yàlla mooy ànd ki xew, mais jamono toll ñun ñoo xew nag.
Tabaski bi def nga social bu am solo.
Waaw, mais noonu la, loolu moom bëgguñ sax ku ñuy sant, parce que suñ devoir la ñuy def. Dañ doon toog ñu ñuy dimbale, ay nit du ñu dimbale di ñu jox. Ñu doon ànd ak ay nit, ñu gis ne tey jii dëkk bi suñu dëkk la te kenn duñu ko defaral, duñ xaar kenn, luñ mën dañ koy def ci taal bi Sëñ Tuubaa yi, te duñ ci amul dara luñ ci réccu. Xanaa buñ sañoon daanu moo dajul suuf, waaye buñ sañoon dañuy dajal fépp, waaye Sëñ Tuubaa am na ko te diis nañ ko, waaye lépp lu ñu am ci njaboot Sëñ Tuubaa lañ koy def ak ñi nga xam ni dëkk moo leen ñor. Kon boog loolu soxlawuñ ko ñuy sant, te liñ ci def duñ ko wax parce que amul sens. Def naa li amul sens, waaye askan wi ñu ko defal, ñoom xam nañ liñ def, te liñ leen defal luñ ci mënoon danañ ko yokk. Ndaxte sama benn paa moom ma doon wax, mu ne ma Matar, ma ne ko waaw, mu ne ma adduna ñaari rangée moo ci nekk, séeréer la, bëgguma tudd turam, rangée biy joxe ak rangée biy laaj. Mu ne ma ban nga ci bëgg bokk? Ma ne ko rangée biy joxe laa bëgg bokk, biy laaj bëgguma cee bokk. Kon boog ma Sëñ Tuubaa comme que xéewalam yi du dafa yaatu, lépp loo xam ne am nañ ko fii lañ koy andi, fas yéene koo bokk ak suñuy am di jàmm ak suñuy xarit ak ñi nga xam ne suñuy wëllër lañ. Di la santaat bu baax, di la gërëm yow tamit, suñu relation du relation télé wala rajo, di la encourager parce que yaakaar naa ne bi nga mujjee, si un coq trouve un autre coq dans une case, il faut qu'il s'impose ou qu'il s'incline. Bi nga ñëwee ci géew bi, marqué nga sa empreinte, laf cat, imposé wu nga te yaa ngi doxal, bul def faux pas. Yàlla Yàlla fal cat ba fi nga bëgg ak nga àgg fa.
Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag.